Caisse noire, dama gis Bara Dolly ci Sénégal 7 mu koy waxal boppam. D'ailleurs nee na caisse noire bi, Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko laaluñu ci dara, fonds politique yi laaluñu ci dara, trésor boo demee mën nañ laaj waa trésor, dara laaluñu ci ba ñuy faloo ba léegi. Cheikh Bara Dolly.
Bu ko waxee day fen. Man bu nekkee moom moo ko wax.
Moom moo ko wax si Sénégal 7, maa ngi ko doon seetaan léegi rek.
Ma ne Ma ne non, dama Ne dama bu ko waxee.
Waaw.
Waxul luy dëgg.
Ah bon?
Man maa ko wax.
Cheikh Bara Dolly.
Bu ko waxee, bu nekkee moo ko wax.
Waaw. Non, moo ko wax, moo ko wax.
Waxul dëgg. Dama ne waxul dëgg kon. Parce que président de la République taxaw na fi ne ci caisse noire faj naa ci ay nit. Dëgg la wala dëgg? Dëgg la wala dëgg? Kon président de la République fenloo na Bara Dolly. Président de la République taxaw na ne caisse noire dañ ko war utalaat beneen tur. Et d'ailleurs sax fekkuma fi dara.
Fonds secret, ouais.
Fonds secret, mais fekkuma fi dara. Mais maa ngi utiliser leneen parce que am na ay rallonge yu jógee au niveau du trésor. Donc Bara Dolly dafa war a wax lu mu maîtriser. Yàlla def nag bëriwul xam-xam, maa xala.
Ah bon?
Xamul lu muy wax. Non, effectivement.
Mais pourtant
Te jàpp naa loolu moom du loolu du rôle am en tant que député. Lu ñu ko laaj mooy na tontu Ousmane Diagne ci lu mu wax ci Serigne Touba, lu mu wax ci maam El Hadj Malick. Lettre bu mu wax ne du dimbali waa Touba. Parce que mbañal gu mu bañoon Touba bi démb ak barki démb, tey mbañal gu mu bañoon Tiwaawoon démb ak barki démb, tey mu ngi koy wane, di ko jëfee, di ko waxee saa su ne barki démb comme.
Ah, mais loolu plainte am na ci Cheikh Moussa Diagne démb.
Non, Plainte Non, dama ne déggoo ma de, moom Ça veut dire kii am na ku mu war a tontu, koo xam ne taxaw na tuutil maamam, taxaw na tuutil islam.
Jóge woon cybercriminalité. Ndax Cheikh Omar Diagne moo ko plainte.
Kii war na am leneen coow bu mu wax. Beneen bi mooy sëñ Modou Bousso Dieng. Man en tout cas am na sama njàppal te kontaan naa ci moom, ndaxte ku yàpp sa maam nga won ko ne maamam du dara, ku saaga sa maam nga saaga maamam. Te je pense que réew mi bu tolloo fi mu dam fu mu toll, sëñ Touba lu mu fi joué dafa kenn mënatu ko, kenn du mënatu ko xam.
Mais est-ce que nekk ñeneen ñi ne est-ce que nekkul dañu déplacer, gars yi nañu bëgg a déplacer débat bi?
Y a pas de déplacement.
Bëgg ko yóbbu ci mbir mi.
Loolu la gëm. Cheikh Omar Diagne loolu la gëm, gëmul sëriñ, gëm na ne.
Am moom nee na Baye Niass, Baye Niass mooy sëriñam ah.
Gëmul Baye Niass, parce que bu gëmoon Baye Niass du tooñ sëriñu jàmbur, parce que Baye Niass dafa mus a jàngale ne nit koo xam ne boo wegee sëriñ da ngay weg sëriñu jàmbur. Donc gëmul Baye Niass, parce que Maulana dafa am yu mu jàngale. Te boo bokkee ci Baye Niass da ngay bokk ci tarixa Cheikh, te tarixa Cheikh dafa am nu mu bindoo. Te tooñ bokk tooñ dañ Tooñ àndu ci.
Àndu ci ak ñoom.
Te moom day tooñ. Te damaa jàpp ne aussi na dal, xam ne lu ñu ko dénk mooy keesu présidence de la République. Liggéey am na fa, na toppatoo liggéey, wàññi wax ci, te xam ne moom tey Sénégal moo toll foo xamante ne tey moo tax muy wax. Mais moom wax waru ko. Ndaxte saaga suñu sëriñ yi moo tax mu dem prison. Critiquer suñu, parce que démb fi lii yëpp nag député ñooñu ko yóbbee loi amnistie. Mais bandi yi yëpp ci prison bi lañu waroon dee.
Ñen ñoo fi bandi prison?
Ñoom ñëpp ay bandi lañ, parce que gëm naa ne ay agresseur lañu, parce que ay bandi lañ. Tey gis nañu tey dee yi, gis nañ agression yi. Parce que ñoom la rek, waa Pastef la. Lu ñu doon wax ay
Mais yow yaa ngi def ay accusation yu doy waar ah.
Mais
Pourquoi nga bëgg a jël, bon, j'allais pas dire rey yu mujj yi fi am, mais pourquoi nga bëgg a.
Waaw, mais xam nga dafa amoon benn moment dafa amoon benn Effectivement, loolu moo am, parce que ñoo fi nekkoon di taal, di toj, di rey, di def lu nekk, di fabriquer ay cocktail, jël ay bus, nit nekk ci ñi taal ko.
violence bi am ci askan bi, nga bëgg ko féetale waa Pastef?
Loolu dañ ko gis.
Mais gis nañ fi aussi ay xale ñuy torturer, xale ñuy gaañ.
Waaw, dama ne Dëgg dañ leen Waruñu woon torturer, dañ leen waroon rey.
Loolu aussi Omar mën nga nangu ni gis nga ko aussi. Lu tax ñu waral leen rek?
Parce que xam lu tax? Parce que dañoo rey ay nit, jàpp ay nit, teg leen musiba. Jàpp rey nit weesuwul nga fekk nit yor liggéeyukaayam nga taal ko. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag malheureusement ñin ñoo ko def mooy jël loi amnistie, jël ay sàcc, jël ay barbare, génne leen, jox leen doole, jox leen pouvoir. Moo tax tey la police ne peut pas faire son travail, la gendarmerie ne peut pas faire son travail, parce que ñi nga xamante ne dañoo war a jëm jàppi sàcc yi ak bandi yi, bandi yi ñoo leen commandé léegi.
Ah bon?
Waaw, loolu mooy wax ji.
D'accord. Alors bu ñu dinañ taxaw foofu, bu ñu ñëwee ci suppression ñaari kuréel yu mag yooyu mooy HCCT ak 16, loi bu moom jàllul. Du ñàkk yaa nga doon suivre, mais du ñàkk yaa nga doon suivre coow lu ci amoon ba Cheikh Thioro Mbacké gis nañ ak maam Amadou Mame Diop seen ñuy sànnante kaddu, affaire bi jaxasoo woon na si biir hémicycle bi.
Xam xam nga d'abord Cheikh Thioro dafa bew, dafa xamadi, dafa bew.
En tant que Sénégal Mais doo wodd wax ji.
Non, du parce que woddul lu muy wax, parce que dafa taxaw ku nekk mu lay saaga. Léegi saaga na keroog, gis naa muy menacé ay Amadou Ba taxaw Touba. Dama ne nit ku ne waroo def lu ñu lay xeebee, te boo jàppee ne Mbàkke Mbàkke nga sant, sa maam liggéey na fi loo xam ne peut-être man sama maam liggéey ko fi, war nga di ormal sa bopp. Boo demee ba nag peut-être ba def yenn yi.
Man damay jàpp ne est-ce que yow fi ngay wax ne fi ngay mbubboo ci nga bokk, donc ça veut dire que war nañ ko xoolaat. Parce que am na kër yu baax boo fa bokkee dëgg-dëgg, am na jëfin yoo xam ne doo ko def. Parce que nag yar dafa baax, mais teggin dafa baax. Sëriñ Touba, ku bokk ak moom dëgg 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 dëgg, di nga am yar, di nga am teggin, te di nga am pas-pas, di nga am loo xam ne buñ ko gisee charme lay doon, dañ lay kon. Moo tax mu nekk ci assemblée bi. Bu nekkee ci rajo yi mel ni seku. Bu nekkee ci assemblée bi mel ni golo. Moo tax ñu gis réaction am yooyu. Mame Diop nag, je le félicite pour la première fois démb ma gis ne mu nangoo doon góor Yàlla dëgg, mu ligi def lu muy def. Moo tax nag teg na ko à sa place. Leneen li mooy
Suppression yi.
Suppression bi, moi je suis avec Amadou Ba et le président Amadou Ba n'est pas pour la suppression des, d'accordul par plusieurs, non, il est pour le respect des institutions. Mooy lan? Institutions yi, référendum moo tax ñu teg ko fi, loi moo tax ñu teg ko fi. Sénégalais ñoo voté loi yooyu. Donc bu ñu koy dindi, dañoo war a jaaraat ci voie référendum. Sa beneen bi mooy CS lu mu toll ni Conseil économique social dafa am dans tous les bànqaas du monde te dafa am solo. Te leneen li mooy président Amadou Ba dafa jàpp ne ñi fa nekk duñu conseil économique, du politicien ñoo fa nekk. Peut-être dafa fës. Non, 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 am na corps sociaux yi yoo xamante ne consulté yi ay lépp a ngi fa. Comprendre nga? Aussi tamit dafa jàpp ne au conseil dafa am ñoo xam ne dañ leen tabbee ci gox yi. Mooy ay élus local lañ. Ñu ay conseil département, ñi jël leen indi leen au niveau ci bànqaas boobu. Ñetteel bi mooy aussi tamit ñi fa nekk ay nawleem lañ. Moom bokkoon nañ ci ñuy défendre référendum bi. Bokkoon nañ ci ñuy xeex référendum bi, bokkoon nañ ci ñuy àndoon. Donc moom du ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Mu nekk ay camarades am nekk fa ba tey. Même bu fa génnee tamit wala di fa waaj a génn, moom dafa jàpp na ñooñu ay nawleem lañu.
Ay nawleem lañu.
Ñooñu tey démb ak barki démb wa ay waxu démbam ak waxu barki démbam warta méngoog ay waxu tayam. Mooy lan?
Mais Bassirou Diomaye Faye bu jàppee ni ñaari kuréel yooyu dafay.
Léegi foofu laa jëm.
dafay day Waaye 15 milliards voire plus.
Non, dama nekk Moom ak Sonko, il coûte au Sénégalais plus de 30 milliards par mois, par année du moins. 30 milliards la ñuy coûter ñoom ñaar.
Ñoom ñaar kese.
Ëpp na 30 milliards ñoom ñaar. Ñi la 15 milliards, ñoom 30 milliards la, ëpp na ko.
Ci naka, ci naka?
Ci naka? Ci caisse noire bi. Ci
Waaye caisse noire bi wax nañ ne ni utiliser duñ ci dara.
Non, ñu ngi
Fekk ñu fi dara d'ailleurs.
Sëñ bi, buñ fi fekkul dara, ñi ngi voyager, ñi ngi solu, ñi ngi faj ñi feebar, ñi ngi lekk di naan, ñi ngi dem Touba, ñi ngi dem Tivaouane, ñi ngi recevoir, ñi ngi def yenn dépenses yi. Ça veut dire que am na loo xam ne ñu ngi koy jël te moomuñu ko.
Le fonctionnement.
Non, dëgg amul budget, non.
C'est assez normal ah.
Non, dëgg, non, dama la.
Après yow seen déplacement yi. Caisse noire bi moo ko war a moo ko war a
ci caisse noire dama ne faj ku feebar ci caisse noire bi la. Yenn déplacement yi booy déplacé, yenn xaalis yi boo paree au delà de ñii ngay voyager seen per diem ci ñeneen, mais am na loo xam ne li ngay yóbbu ci caisse noire bi la. Li ngay dem Touba di ko nuyoo ci sëñ bi ci caisse noire bi, li ngay dem feneen ak feneen di ko def yeneen intervention yi ngay def ba di ne yóbbu naa lii ak lii ak lii ci caisse noire bi, ay faj beeg ak yéen ak solu yi ngay solu ak sa jabar ak sa saak yeeg ak ci yooyu yëpp, caisse noire moo koy def. Donc bu ñu ko utiliser wul, mooy ñoom ñu ngi laal xaalis bu ñu moomut. Ça veut dire que ñoom ils doivent nous rendre compte. Mooy lan? Am na ñu leen di ger wala ñi ngi randal.
Parce que bu dee Bassirou Diomaye Faye ñu ni salaire bi 4 millions.
Mënul, donc 4 millions, xam nga ne mënul yor këram. Ñaari jabaram mu yor ko ci këram, immeuble pas fële pasteur ba, lu mu fay dépenser chaque mois ëpp na 4 millions. Hôtel bu mu dëkk bi, palais ba, lu mu fay lekk di fa naan di fa dépenser. Voyage yu muy def, montre bu muy takk solatul mati di yëre yi muy sol chaque jour, yëre bu mu sol lu mu deedee 300 000, 400 000, dàll yi mu sol dàll 2500 euros, 3000 euros lay sol léegi. Sonko même chose, di dem di tukki, di def ay activités politiques, di recevoir ay nit, di waxtaan ak ay nit, di def yu bëri ak yeneen yoo xam ne mënu ma ko tudd ci télé bi. Kon bu nekkee ne laaluñ seen question, ça veut dire que donc ça veut dire que ñu ngi laal xaalis bu ñu moomut. Kon ça veut dire ñoom war nañu rendre compte Sénégalais.
War nañu rendre compte Sénégalais.
War nañu rendre compte Sénégalais mooy ñu ngi jël lu ñu moomut, wala ñi ngi leen di ger, wala ñi doon jàppale Pastef ci suuf barki démb ak démb ak barki démb, les financements occultes yi moom la ñu continuer di recevoir et c'est dangereux pour le Sénégal. Léegi nag ñoom dañoo amoon lu ñu diggee woon ak askan bi, ñu ne bu ñu ñëwee dinañ supprimer Conseil économique social. D'accord naa, mais balaa dafa am lu jiitu loolu. Dafa am lu ñu diggee woon.
Lan moo ko jiitu pour yow?
Dañoo ne woon question dafa xaraam, dañ koy supprimer. Waxuñu lu ñu ko laal, dañoo ne dafa xaraam. Ñu ne appel à la candidature la ñuy def.
Dañuy def.
Ñu ne bés bu ñu jëlee réew mi, dañuy criminaliser homosexualité, mooy góor jigéen. Dañ koy criminaliser.
Ah mais loolu Procédure boobu xëy na egguñ ci, Omar.
Non, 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 procédure boobu moo jiitu.
Est-ce que mënoo d'accord ni procédure boobu egguñ ci?
Non, procédure boobu moo jiitu.
Parce que amaguñu assemblée nationale bi aussi.
Xam nga non, Mais kon amoo assemblée nationale, kon waroo fa yóbbu projet de loi pour suppression. Boo doon yóbbu, da ngay yóbbu suppression pour ñu supprimer loolu yëpp. Doo fa yóbbu ñaari loi yoo xam ne c'est des lois politiques. Mooy lan? Parce que yaa ngi bëgg a dissoudre assemblée bi, xam nga ne amoo majorité, xam nga ne du jàll. Mais damay jaxaseeg ñii ak wa askan bi.
Kon da nga bëgg a jàpp ni loi bi pièce la.
Loi jaxase la ak askan bi, parce que loi pour mu jàll, il faut nga am 99 députés, 99 voix pour mu jàll. Parce que loi référendum, loolu ñoom xamoon nañ ko. Léegi nag dañuy xool nu ñu tâtonner, parce que lan? Dig nañ askan bi ne dañuy wàññi ceeb, defuñu ko. Dañuy wàññi dund, defuñu ko. Dañuy créer emploi, defuñu ko. Dañuy tabax, defuñu ko. Dañuy wàññi ñoom seen dund, defuñu ko. Ñoom seen train de vie.
Kon yow da nga d'accord ni député yi ni ñu
Léegi nag comme laaj nañu foofu, il faut que ñu ut leneen lay. Mooy lan? C'est des populistes. L'ennemi des populistes, c'est le pouvoir. Léegi nag il faut que ñu ut fu ñuy jafandu. Parce que lan la, sëñ bi? Mënumaa gëm ma jox la dépense. Sénégalais dañ leen jox dépense, ne leen toggal leen ñu añ. Ba tey waxaguñu domodaa la ñuy togg, ba tey waxaguñu ceebu jën, ba tey waxaguñu ceebu keccax, ba tey waxaguñu. Dem nañu marché, ba tey ñu ngi ne non, marché bi dafa sori, il faut ñu dem marché Colobane. Non, dañ xaaral ñu dem marché Tilène. Dégg naa marché Tilène ba kii, nañ dem marché HLM. Non, nañ dem nduggee. Ba léegi ñu ngi wër pour nduggal ñu, pour toggal ñu añ. Léegi ñooñu bu ñu ne nee dañuy ñi jox leen dépense reer bi, mooy assemblée bi. Ça veut dire que ils feront rien.
Ah bon?
Du ñu fi def dara 5 ans yi. Xam lu ñu def? Tambambaalu, wër di wax, di continuer di saaga sëriñ si, di tuutil sëriñ si, di néewalal sëriñ si, di néewalal suñu bànqaasu réew mi. Loolu lañ fi nekkee. Je suis désolé encore une fois. Pastef, pour man, damaa jàpp ne Pastef bokk na ci lu gën a bon ci organisation ci lu Yàlla sàkk.
Et bizarrement sénégalais ñoom la ñu wóolu en fait.
Mais sénégalais ñoo Du sénégalais yëpp.
Est-ce que aussi tamit Est-ce que wax bi dina am sens bu dee sénégalais yi décidé
Non, am na sens, am na fu muy amee sens. Fu ñu nee les peuples n'ont que les dirigeants qu'ils méritent, foofu lay amee sens.
Yaa boo ko nee xas sénégalais yi donc.
Non, xasuma sénégalais, dama leen ne déggoo ma de. Dañoo am fu ñu toll. Il fallait woon ñu am lii. Parce que bu sëñ Mountakha waxee, ñu ne waxul dëgg. Bu sëñ Bass waxee, ñu ne waxul dëgg. Bu sëñ Mahi Niass waxee, ñu ne waxul dëgg. Bu sëñ Mbaye si ma sëñ Babacar Sy Mansour waxee, ñu ne waxul dëgg. Sa papa bu la waxee, nga ne waxul dëgg. Sa yaay bu waxee, nga ne waxul dëgg.
Mais wax la lu tax nga bëgg.
Kilifa, non, dëgg la. Foofu laa jëm. Kilifa bu la wax nga ne waxul dëgg. Mais il fallait lii dal ñu.
Mais Omar, lu tax nga bëgg wax?
Parce que nag beneen bi mooy, beneen bul fàtte ne Yàlla jël na fi jël jox na Firaawoon nguur pour mugal ko. Yàlla jox na Firaawoon nguur pour mugal ko, mbugal ko. Yàlla dina la jox dara, may la alal pour mbugal la si alal boobu. Beneen bi mooy Hitler ñëw na Allemagne, nekk jiite ko, ñi def Yàlla mooy jox njiit, jox ko Allemagne mu jiite ko, mu mbugal waa Allemagne, yàq Allemagne, indi fa guerre. Ñun nag Yàlla daf ñoo bëgg a mbugal, moo tax mu indil nit ñi jox leen ko pour mbugal leen ñoom tamit. Loolu kese la, foofu laa ko jàpp.
Ah bon?
Loolu kese la, amul leneen.
Mais loolu lu ci mënti am tey, réew mi bu doxalee, Omar, du baax si yow, du baax si man.
Parce que Man dama ne mënut a baax, xamul tax. Parce que tey seen doxalin ci assemblée nationale mooy lan? Ñoom waxtaanatuñu ak nit ñi. Mooy fexe nañ ba Sénégal am ñaari Sénégal.
La faute à qui?
La faute à eux, parce que xamul tax, parce que ku bokkul Pastef rek nit ku bon nga. Ku bokkul Pastef duñu wax ak yow. Ku bokkul Pastef doo jullit. Ku bokkul Pastef yéeféer nga. Ku bokkul Pastef sàcc nga. Ku bokkul Pastef doo ku baax. Ku bokkul Pastef reykat nit nga. Ñoom ñoo ko fi instauré. Ñun bu ñu fi nekkee.
Mais parce que yéen ñoom dañoo jàpp ne yéen leen diaboliser, yéen a jàpp ni yéen a leen tuumaal.
Beneen bi ma ñëw aussi.
ba Ñeneen ñi am regard boobu si ñoom.
Beneen bi ma ñëw aussi.
Est-ce que njëkkewul si yéen?
Ablaye Wade ñëw na au pouvoir. Procureur bi ko doon jàpp di ko tëj, moom la def procureur général. Ñi ko doon jàpp di ko sonal ci administration, ñoom la jox doole. Parce que lan? Parce que lan? Dafa gëmoon ne sénégalais bu nekkee ci liggéeyam, ci liggéeyam la nekk. Ñoom tey dañoo ñëw jël gor ñu doon liggéey yëpp, jël leen sànni leen, affecté leen feneen.